Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Ak Sénégal Instant.
Ni ma koy waxee à chaque fois rek, ñu ngi fi ba tey ci nga xamante ni moom mooy ci tudd Ndeye Ndiaye bi. Ñu fekk fi artiste bi nga xamante ni mun naa ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, di Marlo, di def rôle bu am solo ci famille sénégalaise. Moom laa dal bëgg a waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko ci waxtaan bi. Grand Mar, jaar naa la.
Ku baax, ñu ngi delloo ziar. Waaw, ok, ñu ngi delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Lan moo sa teewaay tey ci bésu Ndeye Ndiaye bi ak sa relation ak moom?
Waaw, je pense que ni sama teewaay fii moom jarul sax laaj quoi. Wax dëgg Yàlla, Ndeye Ndiaye dafa di ku baax, doon artiste dëkk Thiès, man ma dëkk Thiès, ñu am ay relation yu bien depuis bi ma tàmbalee ba tey. Wax dëgg Yàlla, ba suñu joon Yàlla tey, dara mësul ñaaw. Kon yoon la, ah, su amee tout tànk ma bàyyi li ma doon def yëpp ñëw ci assister ko. Wax dëgg Yàlla, loolu daal moo doonoon sumay tànk tey.
Waaw. Lan moo la gën a marqué aussi ci moom?
Lu ma gën a
marqué ci moom?
Bon, Ndeye Ndiaye day, wax dëgg Yàlla, bu may wax ni lu ma gën a marqué ci moom, bon, ku baax la daal. Bu bëggee dégg-dëgg, ku baax la, parce que yàgg nañu bokk ay tournage. Xëy na bokkuñu, c'est-à-dire jegente wuñu de trop, moo tax am na yu bëri yoo xamante ni du ma ko mën a xam à 100% ci moom. Parce que wax dëgg Yàlla, ak lu mën a xew rek, waxal dëgg te Yàlla tax. Mais xam naa ne daal li ñuy tase tournage bëri na lool, te wax dëgg Yàlla, chaque fois ay conseils yu baax la may jox, parce que jàpp naa ni ku jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax na ngay toogee, di ma wax ni nii ngay def, nii ngay def, lii ak lii ak lii. Film bi nga xamante ni moom mooy Famille sénégalaise, moom rek la bëgg. Ah, chaque fois daf ma koy wax, moom rek la bëgg, moom rek lay seetaan, macha Allah, di ma ci jox ay conseils yu baax. Et puis voilà, conseils yooyu may jox, jàpp naa ni ñu ngi koy jëfee comme ni mu waree.
D'accord.
Voilà, c'est ça quoi.
Ñu gis ne exception la ci Ndeye Ndiaye, parce que dañuy faral di naan artistes yu bari donc également du ñu sëy wala boog bu ñu sëyee tas. Tey moom ba tey mi ngi sëy ci biir këram, demul dikkul. Loolu tamit aussi naka la lay def?
Waaw, loolu dafa am lu mu wane, ah, loolu dafa am lu mu wane. Comme dañ ne artistes yi du ñu sëykat, ngeen gis Ndeye Ndiaye depuis bi mu commencé sëy ba tey, alhamdulilah, ah, mosuñu ko dégg ci lenn lu ñàkk fayda, mosuñu ko dégg ci coow, ah, mosuñu ko dégg ci loo xamante ni maanaam luñ koy xeebee la. Jëkkëram donc baax aussi, muy Alsane Gueye. Xëy na tamit jëkkëram ji ni mu ko téyee comprendre ko, looloo tax ba nii nii nii. Wax dëgg Yàlla, te ñaanuñu Yàlla sax di am maanaam loo xamante ni ci lu négatif lay doon par rapport ak ñoom ñaar quoi. Ça montre que ni voilà, artistes yi ay sëykat lañu. Ça montre que aussi tamit, bon, wax dëgg Yàlla, ñu am fulla, ñu am fayda ci seen bopp lañu. Voilà, loolu la quoi, c'est ça.
D'accord, ñu gis jamono ji artistes yi, Wally Seck ba passé dañ ko jàpp amul permis. Tey ki nga Waaw, Sidi Diop.
Sidi Diop, voilà.
Donc maa ngi jégal bu baax ak ki nga xamante ni moom mooy Diaw Ketchup, ñu jàpp ko ci loolu. Donc également loolu naka lay def ci yéen artistes?
Dañ leen a jàpp ci ndax amuñu permis. Loolu nu mu may def? Ah, wax dëgg Yàlla, fii moom ku fi dawal te amoo permis moom, normalement amul artiste, amul ku, c'est-à-dire nit ñi dañoo war a nite. Soo déggee ma ne la nit ñi dañoo war a nite, voilà, c'est juste que mënoo yor sa oto di tambambalu ci town bi nu mu la neexee te amoo oto, tey amoo permis quoi. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, lu anormal la, parce que bu fekkee ne dañ ne la ñun ay porteurs de voix lañu, supposons ñun artistes comédiens yi, kon ñun ñoo war a joxe les bons exemples quoi. Jàpp naa ni ñun ñoo war a joxe exemple bi nga xamante ni moom mooy exemple bu baax bi. Tey jii bu ñu ñëwee di ñu contrôler, ñu lépp li nga xamante ni loolu la ñuy laaj wala boog mooy norme yi, ñu fekk ñu yor ko. Loolu benn initiative bu baax la, et puis loolu moom moo war en tant que porteur de voix. Mais nga jàpp ni dama siiw, artiste laa rek, lu ma neex laay def laa ak gouvernement bi, gars yi caaxaanuñu ah.
D'accord.
Ah ouais.
D'accord, nga famille sénégalaise nga fay jouer rôle ba am solo. Cinq soxna yi moom naka lañ ko mën a
Cinq soxna yi, ah, xanaa ñu xool rek ba fu muy mujjee. Xam nga bëgg bëgg day am des fois nit ki mbëgg bëggam daf koy dugal ci loo xamante ni après daf koy rëcc. Nit ki aussi bëgg-bëggam daf koy dugal ci loo xamante ni dañ naan dafa ñàkk fa dugal.
Ko aussi ci loo xamante ni dañ naan kii nii la mel alors que melul noonu. Xam nga man bon amatuma sax temps di toog naan Marlo nii la mel, c'est-à-dire du ma def, xalaatuma ko. Sénégalais ni ñu ma jàppee ni noonu laa mel rek, nañ jàpp ni noonu laa mel.
Jabar yi, gars yi ñu ciy wax ne normalement est-ce que rôle bi nga xamante ni war nañ ko jouer, parce que nekkul ci li nga xamante ni moom mooy diine aussi.
Waaw, xam nga wax naa ko sama biir wax, nee naa la nit ki bëgg-bëggam daf koy yóbbee mu def loo xamante ni waru ko def. Mais est-ce que ñi wax naan am na wala amul xam nañ fu mu dañu war a comprendre ni c'est-à-dire théâtre dafa yeete. Yeete bi muy yeete mooy da ngay jóg pour def lu bon, remettre la à l'ordre. Li ko remettre la à l'ordre mooy bu ñu gisee ni Marlo mu ngi def lu bon, sëriñam daf koy wax ne ko lii li nga def baaxul. Kon tey jii ñu ngi jàngale juróomi jabar waroo koo am, da ngay fase benn dese ñeenti jabar, te bëgg naa balaa telle heure wala balaa tel jour nga dese ñeenti jabar. Kon ñu ngi jàngale. Bu ñu jàpp ni Marlo cinq jabar yi ñi ciy wax naan amul amul, waruñu ko def, dañuy yàq diine bi. Ñun pour la ñuy yàq diine? Man may taalibe Cheikh, gëm Yàlla, bokk ci famille bu baax. Man du ma joué lu ñàkk fayda. Barki Seydina Mohamed, ñi may jugé nag dañ ma xamul. Ku ma jege rek, Yàlla xam na ni di nga xam ni kii nitu kese la. Mais boo ma jegewul, lu la neex waxal. Et puis loolu du ma leen ko bañal, nañu wax lu leen neex, dafa ñàkk fayda. Da ngay gis sax ñoo xamante ne maar rek laa bañ, na ma Yàlla baal, maar rek laa bañ, amul problème. Maar loo nga bañ, mais Pape Moussa Fall bañoo ko, je pense. Voilà, loolu la dañuy jàngale, dañuy yeete. Xam nga man boo ma fekkee nii ma toog di waxtaan, du ma waxtaan sax waxu théâtre, waxu football laay wax, parce que moom laa xam. Du dëgg. Léegi léegi nii bi may fekk di ma jël interview la ma fekk may waxtaan ak sama gars yi, waxtaanu football. Du ma kon kuy toog di saaga Marlo wala di ko xas wala di ko jànni, kooku problème am la. L'essentiel maa ngi liggéey, nit ñaa ngi may xam, maa ngi ciy am sama wërsëg, alhamdulilah, maa ngi ciy mën a faj sama soxla. C'est loolu mooy l'essentiel. Mais ñi nga xamante ne dañuy toog naan voilà seen film bi, c'est-à-dire c'est que xëy na dañoo am jot di commentaire. Voilà, loolu la quoi.
D'accord, jërëjëf grand, kontaan naa.
Waaye maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan. Acca, jàmm ci yéen.
Ok.
Mais dañuy sóoraale yow tamit.
Waaw, mais yéenay arrière, yéenay arrière tuuti.
Sa ginnaaw carrément.
War na Yàlla boole ayol dana am image bu baax. Li may wax ni naxuma leen. Da ngay dugg ne si ginnaaw rek. Ñun dañuy filmer comme yéen.
Filmer woo de, bul wax loolu.
Nday ñëwal, nday ñëwal.
Ñun ngeen di topp rek.
Ñëwal, ñëwal, waaw, nday ñëwal. Ñëwal ni, ñëwal ni.
Puusal ñëw ñaa jël jàll sa jikko bi def fi deli ndey.
Waaw, may leen jëkkër ji. Allo, ñëwal, allo, ñëwal.
Doo foon fii ngay xalaat.
Waaw, jëlal.
Ana maam Kumba waaye maam.
Ana ko ñëwal mu ñëw. May ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
May ko masha Allah.
Dafoo fi deli nga ndey.
Sama seexu Yàlla yi.
Ma ne ko macha Allah.
Waaye ndeysaan ànd ak jigéenam Kalara. Barki Rasulullaay. Ay naaj bi daa tàng fii de. Ñëwal ayca ayca, dox dox dox. Dox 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 dox.
Sa baay yaa ngi noonu. Kontaan nañ ci yow ni ñu kontaan ci Alsaan. Kontaan nañ ci yow ni ñu kontaan ci Alsaan. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yow yaa xam suñu, yow yaa xam suñu valeur.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.